C'est scientifique. Ak vécu, expérience, expertise. Man damay wax ci sénégalais, pas journaliste. Sénégalais.
Ak borom.
Waaw, ah bii dund Sénégal. Di xool. Ma bokk ci ñi nga xam ne dañu doon toog naan président Macky Sall, li ñu ko def en 2008 avec la loi Sada Ndiaye du dëgg, du yoon. Teguñu ko fenn, c'est injuste. Il avait un droit à un mandat de 5 ans. Ngeen indi benn loi dindi ko Pour un sur un an.
réduire ko ba un an. Oui. Après la suite.
Waaw, loolu su amutoon, amaana Macky Sall du exister tey comme président.
Déedéet.
Doon na continuer nekk président assemblée, continuer ak Ablaye Wade ba fu mu yem. Pour dire par exemple le cas de Aminata Touré, amaana bu nekkoon président assemblée nationale, du ñu toog fii naan Aminata Touré opposante. Waaye lu li am moo waral li xew.
Li xew.
Waaw, ci circonstanciel boobu, ma gis ne président Macky Sall daanaka injustice bokk na si li ko jox doole. Mu tombeek benn environnement, benn contexte, nit ñi mer ne Wade na dem rek. Moustapha Niass ak Ousmane Tanor Dieng ñàkk a déggoo, kenn nangu ci bàyyi moroomam jiitu.
Ci benn aussi.
Tanor bu bàyyi woon ne bon, na Niass jiitu, ñu ànd rek, Niass gagné. Niass bu ne woon non non, na Tanor gérer, il est plus jeune, ñu gagné. Léegi ñoom ñaar ñëpp, Tanor ñaar na ko Yàlla yërëm, ñoom ñaar ñëpp ñu xëccoo. Le troisième larron est arrivé, Macky Sall. Il est arrivé. Léegi ñoom ñaar ñi doon xëccoo ñëpp àndandoo topp kee. Et j'ai jamais compris ça, moi. Après ma ne bon, Yàlla moo tudd ni noonu la waroon demee.
Quel scénario.
Ñu ñëw tey. Président Macky Sall falu, làq jant bi Karim Meïssa Wade. Sénégalais yi ne demande sociale dem ba ci biir ne lii du dëgg, du yoon, nañ ko bàyyi parce que téye nañu 25, bàyyi 24 yi, téye ko moom du dëgg. Après lu xew? Ñu ñëw ci Khalifa Ababacar Sall, teguñu ko ci yoon. Sénégalais yi di toog wéet nag. Ci biir toog wéet bi, comme la nature a horreur du vide, le troisième larron qui sort de nulle part ailleurs. Un simple, comme ñoom ni ñuy wax kilifa yi, da ngay toog kilifa mu ne la non mais ce simple inspecteur là des impôts, ma ne ko moo la tee nelaw de. C'est extraordinaire. Le simple inspecteur là des impôts moo tax tey amoo jàmm. Et pourquoi? Parce que yow yaa ñàkk xarañ ba bàyyi vide bi.
Mu occupé ko.
Mu occupé ko, yaa ko dàq. Mu yoon bureau.
Radier ko.
Nga génn ko ci biti, wan ko nit ñi. Nit ñi ne lu mu def, ñu ne dafa wax ne lii xew na te du dëgg, du yoon. Nit ñi ne wax na dëgg, commencé di ko bàyyi xel, bàyyi nopp. Après lan moo xew? Waa jooju toog ngay def di dal ci kawam. Xeex ko bi mu nekkee député, fexe ba jële ko fa, faagaagal ko ca bureau ba mu nekkoon, tëj ay business am, bloqué ko à gauche, à droite. Waa ji moom continue di gis say faay, yow nguur gi, di ko wax nit ñi, nit ñi di ko gën di déglu. Mu dem ba doon ab kuuy ba mag nag, na ma baal sax Ousmane, ba mag aw nag bi yar sa kuuy ne kuuy bi du fi du dund ci kër gi. Fekk kuuy bi toll na ni kër gi, nga ne kuuy bi nag day génn kër gi. Kuuy bi ëpp la doole, ne la génnuma, parce que kuuy bi xam na ne bu génnee ci biti nga lor ko. Lii fi ne Ousmane Sonko ne li ngeen def Khalifa Ababacar Sall, def ko Karim Meïssa Wade, du ngeen ma ko def. Taxaw de day résister. Ay sénégalais yu ànd ak nguur gi taxaw naan waa ji il est violent ah.
Oui.
Lii mooy jafe-jafe bi. Il est violent ah, kii dafa violent ah, mais fàtte nañ kii tooñ moo gën a violent. Ki ko dàq, ki ko xeex bi mu nekk assemblée, ki koy teg coono, ki teg complot contre moom, lépp pour faagaagal ko, muy résister. Sénégalais yi nag boole ko frustration socio-économique bu tar.
Foofu la problème.
Coono bi tar ni coronavirus fatte woon sénégalais. Coono dund bi au quotidien fatt sénégalais yi. Ñoom ñu am yaakaar ci leader boobu di leen wax problème yi. Nguur di dooleel leader boobu comment? Di ko xeex, di ko persécuter.
Te ba tey loolu nga jàngee ci tey li xew.
Déggoo li ma la wax. Fa laa jëm. Nit ñi naan mais kii du ñu bàyyi jàmbur. Nit ñi di gën di fekk si xale yi nag, moom gis ci moom ab guerrier. Warrior.
Cooki koñ.
D'ailleurs noonu lañ koy caricaturer sax.
Oui,
mu ne.
Cooki koñ.
Cooki koñ.
Ba ñuy xale noonu lañ ko daan waxee.
Cooki koñ, wax na dëgg. Gone.
Nag Ngor yeeg Wakaam yeeg Yoff, Tëngéej ak Déni Biram Ndaw ak Jandeer rek ñàgg xam nañ cooki koñ.
Cooki koñ. Ala na koñ.
Baa dëgëru doo ci bokk. Da ngaa làqu rek. Dafa mag yeeg paay da naan eh aw xale la ba góor laal aw acca. Delloo ko ka.
Delloo ko ka.
Waaw, dégg nga wax bi.
Dëkkul ña koñ.
Papa xam na li may wax. Xuli moo tax agresseur du dugg Wakaam, du dugg Yoof, du dugg Ngor, du dugg Bargny, du dugg fa ca des.
Waaw, yëfi lébi la.
Te ñoom dañ koy régler dañoo dëgg, dañ koy régler léegi mu jeex.
Waaw, wax nga dëgg de.
Après ñu avance. Ku am toor ñu ne la yaa am toor, ku am dëgg ñu ne la yaa am dëgg.
Ñu ne yow yaa am dëgg.
Réew mi avancé mu neex. Moo tax dëkkab lébu dafa neex, compliqué wu. Tey Sénégal fi ñu toll. Ousmane Sonko mu ngi résister. Yéen a ngi continuer di def. Teg ngeen Adji Sarr dem ba ci biir, xam ngeen ni lii sottiwul. Ngeen ngoy ko fenn. Diffamation. Depuis quand dans le monde un procès en diffamation di egsi ci niveau bi? Depuis quand?
Niveau criminel.
Diffamation. Ñaari nit yu seq diffamation. Dafa wax loo xam ne du dëgg ci man. Waaw, il faut mu leeral ko. Da ngeen di dem ci kanamu juge bi tranquillement, y a personne. Vous discutez.
Deux personnes.
Oui, juge bi ne bon, lan la? Non, dafa wax ne lii, kii ne ko non, amul, demeewul nii.
Non lieu
Bon, ok, waratoo ko wax. Ah, kii léegi-léegi sax juge bi day arrangé. Non, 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 essayez de discuter.
Affaire bu ndaw la.
Mais lii Nguur Sénégal.
Ku ko indi ci niveau bi? Ah, comment?
Moo jël affaire bi def ko opportunité politicienne. Waxuma politique de, politicienne. Parce que Sénégal toll nañ ci gàm boo xam ne ñun heure bii ma toog ak sama baay bi Guèye parent, xam lu yoroon di wax tey jii góor gi naan ma: Baye Assane, sa compte bancaire de état bi annoncé na. Bu weer bi deewee nangam dañu si dugg ndax gaz bi, pétrole bi, affaire yaa ngi commencé.
Waaw.
Yaakaar boobu la nguuru Sénégal bi di tas.
Wallaay.
Ci lan?
Ci ay dossiers.
lu ñàkk fayda. Mu teer fan ngeen li yàqu tey si dëkk bi Sénégal.
Tey.
2023 li fi yàqu ci alal laa la wax. Je pense à waa ji waay kii Taïf.
Waa Diop Taïf.
Non, pas Diop Taïf. Diop Taïf man ñu ngi koy masaw. Il est toujours dans les cachots. Ki nekk kii.
Man ci.
Waaye foncier di foncier, crédit foncier en ville.
Di foncé.
Ñoom ñuy wax di foncier. C'est-à-dire que yoonam newul ci mbir mi. Ñu taal magasin am.
Magasin am noonu.
Ak yooyu noonu. Imaginez ces dégâts collatéraux la. Àq la de.
Dakar Dem Dikk.
Dakar Dem Dikk àq la. Léegi après lan la jur? Gis naa image bu daw sama yaram, bu ma metti. Bi nervi yi di fiir benn xale.
Justement.
Ak yeneen ak yeneen. Ci lan? Parce que lan? Mame Mbaye Niang taxaw na, jàpp na ne opportunité politique. Mame Mbaye Niang bi ñu wax ci jamono ne mars 2021 bi mu taree, da doon jéem a dem Pastef moom. Dégg nga wax bi? Aujourd'hui on veut faire plaisir au roi. On trouve la solution.
Te ñu am fa Am na fu ñu jàpp.
Alors que Mame Mbaye Niang moo wax ne rapport am na. Mere ci Amadou Ba. Amadou Ba confirmé lu ñu mel. Léegi ma Birahim Seck bind ko. Waxuma wax de. Xam nga Xam nga da nga ne Sonko dafa wax.
Bind. Livre.
Kii def ko bind, def ko livre.
Bind.
Moo tax livre boobu Sénégal yëpp dañ ko war a wuti.
Dem xool la ca ne.
Voilà.
Loolooy dëgg, parce que moom sax d'ailleurs demoon na pour fekkee procès bi, mais nee na dafa yegg ñu ne ko fii dafa fees.
Loolu mooy Te juge bi waroon ko sax woo moom.
Mu daal di delluwaat. Justement, pour que mbir yi mën a leer. Wax na ko sànq, mbir la moo xam te ne war na mën a simple ñu yóbbu ko ci niveau bi, mais beneen fait boo xam te ne dañ ko nemmeeku depuis boobu ba léegi, Ousmane Sonko di ko wax, di tudd ay nervi, ay milice, ñu ci tudd ay mbër. Ñu gis tey même ba ci image yi.